Chérif, ginnaaw ba ma la nuyuwaatee, amoon na ay nit yu jëloon ay gaal wutali ji fële Espagne. Marine nationale teg na leen loxo ba jamono ji sax ñu ngi leen di déglu ca direction police de l'air et des frontières.
Waaw, muy lim bu takku nag buñ sukkandikoo ci ay xibaar tey ji suba, ñoom ña nga fees dell ca locaux yu DEPAF ni nga ko waxee, muy image amateur yi. Kon suñ benn source yéen nañu ko mel ni ca Medina la nag, jàkkaarloog kon mosquée omarienne, fa la direction boobu nekk ci wàllu police. Jamono ji kon dañ leen di auditionné. Passeurs yi nag moom yi bu amee du leen ba dañ leen di xanaa ñii di migrants yi la ñuy bàyyi ñu daal di jib seen kër. Ci ñoom nag am na ci ay jigéen, am na ci ay xale, am na ci sax ay jumeaux, maanaam ay seex yoo xamante ni am nañ ci. Am na kun sax gis nga ko moins de 3 mois am na ko ci ay yu ni mel. Mu mel ni kon li fi doon wax sànq dakkagul ba léegi, ay nit yuy jugee fii ci Sénégal di dem ca bitim réew. Xibaar sax nee nañu daanaka week-end bi lu toll kon ci 1200 di 1200 ci ay migrants jóge nañ ci waaxi Sénégal yi dem fële ca Espagne, ca îles Canaries yi, diggante kon Tenerife ak El Hierro. Pirogue yooyu nag feesoon dell ak i nit di ay gaal. Xëy na ñoom ñi ko def dañoo profité ci condition climatique yi mucc ayib yi ngir mën a dem foofa ca bitim réew. Xibaar yi ba léegi di xamle ne bi at mi tàmbalee ba léegi, janvier ba ñu ngi ci octobre, 23 000 di 23 ci ay junniy doomu aadama jóge nañ ci Afrique. Ñu ci bëri nag daanaka ay doomu Sénégal lan ngir dem foofee ca Espagne. Am na ci ñoo xamante sax Kayaar lañ jóge. 17 fan ngi nii kon seeni mbokk amuñ ci benn xibaar buñ sukkandikoo ci Horizon Sans Frontières.
Ñu wax ci douane bu Sénégal, Chérif, bi démantelé benn marché noir, lu toll ci 146 000 litre carburant.
Loolu nag ñi ngi ko amalee ci diggante diwaan yi di Ndakaaru, Thiès ak Mbour. Mu mel ni kon ñoom soldat économie nee nañ xibaar yooyu daal dañ leen koo jox rek ci ñoo xamante ni dañuy jaay ci xeetu carburant yi te teguwul ci yoon. Loolu nag yàggoon na trop. Daanaka carburant boo xam ne ñu ngi ko saisir 40 000 litres yi ñu ngi ko bëggoon a duy ci ay butéel ca Diass. Am na yeneen 40 000 litres yoo xamante ni ca Potou la, yeneen 30 000 litres jógee sa Sangalkam te amul benn papier, ñu daal di koy intercepté ca Ngee Xoox. Mu mel ni kon lim bi takku na, am na ay doomu aadama yoo xamante ni kon teg nañ leen ci loxo.
Ñu woy ba léegi ci xibaar yi, wax ci coowal suuf ba am fële ca Mbey. Maire bu Bambilor moom yëkkati na ci ay kàddu.
Waaw, moom nag génn kon ci silence bi mu nekkoon di pataaral gi, jàpp ni service état bi du njaat, ñoom ñooy njaag, ba tax na kon am benn promoteur immobilier buñ fa daal di jox 20 ci ay hectares. Te waaj sax buñ sukkandikoo ci askanu Mbey ma ngay laaj lu ëpp loolu. Am nañu ay kër yuñ fa jot daaneel, te ku ne xam na ni ay njaboot yoo xamante ni daanaka seen i maam ñoo nekkoon ca suuf soosu ñu dëkk fa, mu nekkoon seen ay tool. Ba tax na moom Ndiagne Diop di sàkku ci président Macky Sall mu daal di retiré boo yooyu, mooy bàyyi rek ngir daal di koy jox waaw waay askan. Ñu déglu ko démb nag, mu ngi ci doon jàkkaarloog taskatu xibaar yi.
Et je parle à la jeunesse de ma commune. Amul courrier bu ma bindul ci suuf si. Et j'ai reçu beaucoup de jeunes dans mon bureau et j'ai parlé avec eux, jël kayit yi wan leen ñu gis xam ne lu ñu ci waroon a def def nañ ko. Dem nañ ba ànd ak chef de village di natt fi ñu war a yokk dëkk bi. Et je prends témoin le chef de village de Bambilor. Kon ñun luñ ci waroon a def, ñun def nañ ko. Moo tax nous sommes à l'aise sur le foncier de Bambilor. Ah oui, ki xamul mooy wax, mais qui nous accuse que nun ñooy jox popit, ñooy jox promoteurs yi ay suuf, non, tu fais que la politique politicienne, mais ça ne nous intéresse pas. Gis nga, bu ñu nekkee nañu ànd ci dëgg, ànd ci ngor. Tey nous voulons les extensions de nos villages, mais c'est sur des terrains d'autrui. Toolu jàmbur la ñuy ñaan pour ñu jox lu ko nu yokk ci suñuy dëkk. Kon li ñuy ñaan président de la République mooy njobootam moo jaaxle, ndax nag ñun mooy suñu président, te loolu la ñu gëm, loolu la ñu nangu, te loolu la ñu àndee ak moom. Dañuy assumer suñu responsabilité ak de l'État, mais am nañu sañ-sañ nag. Njabootam nekk ci jafe-jafe, njabootam nekk ci naqar, ñu mën a jooy, ñu wax ko, mu recevoir ñu, ñu waxtaan ak moom pour régler les problèmes fonciers yi existent dans le littoral, sur le Grand Diender, de Tivaouane Peulh à Mboro, de Mboro à Saint-Louis, tous les problèmes fonciers yi fi am.
Soxna naa tax ñu wax ci njàng mi ba léegi, boo saaganul kon sooxe dana ci am, ndax Syndicat autonome pour le développement de l'éducation di SADEF, ñoom daal dinañ déposer préavis de grève ngir yëglu su weer wi weesoo nag, maanaam app bi te gouvernement bi indiwu ci saafara, faw ñu daal di yëngu-yëngal, ndax ñun tuddee kon ay décisionnaire bëgg nañ ñu càmbar seen i mbir, ndax ñoom sonn nañ lool. Di sa Préra Pape Sangone Mbaye.
Syndicat autonome pour le développement de l'enseignement et de la formation jëm ci ab grève générale ci fan yi ñu dëgmal. Li tax nag SADES jëm ci grève boobu, dafa bëgg a pousse nguur gi ndax mu taxaw sérieusement ci li nga xam ne mooy jafe-jafe enseignants décisionnaires yi.
Lañ wax na fi jógee ak la situation des enseignants décisionnaires. Jàngalekat yooyu amatuñu motivation sax jàngale, ndax daanaka seen situation dafa lëndëm, situation bu doy waar la ñuy dund. Boo ci boolee ñii nga xamante ne bi ay chargé de cours lañ, ñu doon jàngale dans l'élémentaire et le préscolaire, am ay lijaasa, ñu jël leen yóbbu leen dans les collèges et les lycées du Sénégal, ñoo fay def liggéey mucc ayib, bëgg a dem fas sa pour ñu tàggal leen, état du Sénégal di tendefal, di traîner les pieds. Loolu lañ ne jekkul, rafetul, te ñun mënuñu seetaan ñooñu. Loolu lañ wax ne su loolu dakkul, pour que njàng meeg njàngale bi nekk ci dal, ñun écarté wuñ déposé préavis de grève pour que état du Sénégal toppatoo loolu nga xam ne moom mooy jëmale njàng mi ci kanam. Ñun ci loolu la ñuy dox tey, ci loolu la ñuy dox ëllëg, te conseil bi également ci orientation boobu la ñuy dox.
Ci seen ab conseil syndical national, SADES tamit di woo nguur gi ndax ñu soppi njàng mekk njàngale mi. Mbay Sarr ak ñu ñoom li ñu gis mooy dañu war a jëm ci li nga xam ne mooy formation professionnelle.
Mujjantalu jàng mooy nga tekki, am njariñ, am xëy, am métier. Wante dañuy gis ne système éducatif là ba mu fi nekkee ba léegi, c'est vrai, baax na de, parce que dañu leen ay diplômés, am na ñu am ay doctorat, am na ñu am baccalauréat, am na ñu am ay licence, ay master 2. Mais dañu gis ne ñoo ñëpp bu ñu ko amee pare, dañuy dellusiwaat ci kër gi toog, amuñu xëy parce que amuñ qualification professionnelle. Am na ñenn si ñoom sax dañuy jël ay jakarta di ko dawal. Ñi nga xam ne dañoo xaw a am fi tuuti, jël gaal gi dem, finalement far ñu dee fa. Loolu musiba la pour askan wi, musiba la pour seen njaboot, musiba la pour ñoom ñu koy def. Loolu nag moo tax ñu ne mënatuñu seetaan phénomène boobu di continuer di dem ci réew mi. Looloo tax ñu ne état du Sénégal na jël ay mesures. Mesures yooyu dañuy wax ne dafa war a transformer le modèle d'enseignement bi ñu am nii.
Comme nu mu koy defee at mu nekk, SADES def na li nga xam ne mooy conseil syndical national. Thème année bi nag, thème bu ñu choisir mooy « L'école publique sénégalaise à la croisée des chemins, quelle perspective pour relever le défi de l'accès à l'échelle sociale ».
Ñu wax ci mbiram politique ak soxna Aminata Touré. Moom daanaka ak dafa def li Émile Zola defoon, J'accuse, ndax dafa jàpp ni kon Aminata, kii di Macky Sall ak Amadou Ba, ñoom daal ñooy def lu leen neex ci réew mi. Amadou Ba nekk candidat di wër fu ko neex, te opposition bi loolu mayuñ leen ko. Ba tax na kon mu daal di koy ñaawlu. Nee na F24 ak ni diir a ngi nii, saa yoon déposé manifestation, njiit yi daal di koy tere, te loolu jàpp na ni kon méngoowul ak lii di yoon. Mi ngi ci yoon jàkkaarloog taskatu xabaar yi, ñu déglu ko ci micro Alassane Ba.
Lu nii sunu mbokku sénégalais yi sonn nañu. Dafa mel ni melul sax mooy li am. Président Macky Sall ak candidat muy Amadou Ba, sunu doom yi jël gaal yi di ci suux, di ci dee, dafa mel ni loolu soxalu leen. Bu leen soxaloon kon ba tey dégg ngeen conseil présidentiel ci immigration clandestine bi rey xale yi. Déggul leen fenn. Dégg nañ sax kenn ci politiciens yi naan waaw, ku ne daal yaa yore sa dund, loo bëgg nga def ko ci. Benn politicien benn bokk yaakaar. Loolu dama jàpp ne ñàkk yërmande la. Waxuñu ci xale yi lab ci géej gi, xale yi jël gaal yi, waxuñu ci njëg yi, waaye ñu ngay campagne électorale déguisée. Ndax li ñuy def nag du dara lu dul tàmbali campagne boo xam ne bii commencé wut, parce que ku jot sa oto ñu arrêté la ne la non non, da ngay campagne. Waaye ñoom li ñuy def lu mu doon lu dul campagne? C'est une campagne électorale déguisée. Loolu Sénégal yépp xam nañu. Waaye li doon seen cër, parce que président Macky Sall nag moo ñu jiite ba février, ca février nag ca lay dem. Premier ministre bi, li ko waroon moom it mooy ñu toog ci seen bureau yi di xalaat, di wuti pexe pour sunu xale yi vraiment ñu mën a toog, ak di wuti pexe pour dund gu metti gi ñu jéem cee wut solution. Waaye loolu soxalu leen. Premier ministre bi, buñ doon ci dëkk yi nga xam ne vraiment ay dëkku démocratie la ñu day teg tekki ndombo tànkam, teg ci suuf, def campagne pré campagne bu ko neexee. Waaye ca sun oto yi la dugg, essence bi, personnel bi, sécurité bi, te ku jóg nag ñu ne la gaareel sa oto.
Mbiram politique ba léegi, waa PUR di Parti de l'unité et du rassemblement, ñoom démb présenté nañ seen candidat di Aliou Mamadou Dia. Kon moom mooy candidat bu PUR ci élection présidentielle yi. Comme ni ngeen ko gisee, démb la xewee ca Grand Théâtre. Moom nag kon ñi ngi ko tuddee sax loolu à la découverte de Aliou Mamadou Dia. Mi ngi nii, moom nag wax na yéenam ci Sénégal, xamle mooy kan ak bu nekkee njiit mi tamit fan la bëgg yóbbu réewum Sénégal. Surprise bi moo doon présence su président parti bi, comme ni ngeen gisee ci image bi, di Serigne Moustapha Sy Al Maktoum. Moom it mu nga woon ca ndaje ma, moom mi nga xamante ni kon moom moo annoncé woon sax turu candidat boobu ci ay bis yi ñu génn. Moom mi kon di Serigne Moustapha Sy mu nga woon ca ndaje ma ak militant PUR yëpp ngir rek ñoom it wax seen yéene ak seen jëmukaay, soxna Naata, ci élection présidentielle yi ñu dëgmal.
Ñu wax ci ay moomeelu président Léopold Sédar Senghor te ñu amoon yéene jaay ko aux enchères samedi bi la weesu. Njiitu réew mi yabal na ministre de la Culture Aliou Sow, ñu koy xaar tey jile ca Caen, foofu ca France.
Waaw, mu nar faa dem rek ngir waxtaan ak ki ñu tuddee kon commissaire priseur, maanaam ñi amoon yéene jaay objet yooyu. Ku ne xam ne ni sax samedi bi passé lan ko façon yéene, wante gouvernement bu Sénégal ba mu ci dugale loxoom lan dakkal lu ni mel. Buñ sukkandikoo ci xibaar daal, léegi ci mbiram njëkk lan nar a waxtaanee ngir Sénégal mën a jot ci boobee moomee. Li ërëm délégation bi nag, rawatina Amadou Lamine Sall di poète bi, mooy ñan ñu amoon yéene kon ci njabootu Senghor gi ngir jaay lu ni mel. Te ku ne xam na ni kon dañoo jàpp ni Senghor moom du njabootam rek ko moom, ndax Sénégal it ak Afrique dañ ci am, ndax patrimoine la. Te alal jooju ñaawoon na ñu dégg ñu ne ñu ngi koy jaay, ba tax na kon gouvernement bu Sénégal daal di yebal délégation boobu, muy Aliou Sow, ministre de la Culture, Yoro Dia aussi min dénk communication ca palais ba, ak le poète Amadou Lamine Sall ak l'ambassadeur du Sénégal ba nekk fële ca France, ngir ñu dem waxtaan ak kilifa yooyu ngir loolu ñu daal di koy dakkal. Gis nañ Madiambal Diagne daal di ci def papier, moom ne mbir mi warul woon sax da koo jënd, ndax dañ ko waroon restituer, delloo ko, ndax Sénégal moo ko moom, soxna Naata.
Jërëjëf Chérif ci yaatalub xibaar yooyu le. Ci kanam tuuti dinañ ànd ak Daouda Mine ci jàngat bi ci wàllum yoon. Buñ ca noppee, Alioune Sarr moo nar a nekk suñu gan, mbokk ci mbootaay bi ëmb ñi jëfandikoo.